Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Tàccu leen lii. Ana ñi doon tabax ni arrêté leen tabax, ne xoolal président jënd na Sococim day tabax fale. Tàccu leen lii. Ku ma tàccu sa loxo du miti, ku ci sar xolle doo dee nara ndax ta tol toli xorondongu ànd ak sabar. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Tàccu leen lii. Aw leen bokk. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Président bu leen di sonal beer njaw du mel ni lem ne xolal joojo faju du joojo mer mu yàgg la ne ah kay joojo faj na joojo fii la ko toje. Yow waay Samba, da ngeen di nelaw, yowu leen boog. Président galaase na xol yi, xanaa neex déedéet. Ah, président toj na fii de moo xanaa neex. Madame président, eh yow waay Samba, président, dinaa la woyal ba mu neex ma, kenn du ma tere. Dinaa la bégal ba mu neex ma, kenn du la tere. Ne xolal ku la fat, président ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat. Aw leen boog. Président ku mu fat doo fan. Hee, ni ku la fat, sama waaji ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
Waaw, ku la fat.
Président ku mu fat doo fanaan Yow waay Samba, ne ku la fat, suñu président bi ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
biti, ku la fat. Eh, presse ku la fat.
Ah.
Ñu ko ñu ngi ku mu fat doo fanaan biti, ku la fat.
Yow waay Samba, dama leen di bégal ba mu neex ma, kenn du ma tere.
Waaw.
Dinaa fi toj de ba mu neex ma, kenn du ma tere. Ne xola yàlla na la Yàlla yiital fal la cat dal nga sunu xel. Sa yaay yi liggéey lii ni affaire bi nday ci la.
Waay na affaire bi nday ci la.
Ne leen affaire bi nday. Tàccu leen lii. Ana ñi doon tabax ni arrêté leen tabax, ne xola président jënd na Sococim day tabax fale. Tàccu leen lii. Ku ma tàccu sa loxo du miti, ku ci sar xolle doo dee nara ndax ta tol toli xorondongu ànd ak sabar. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Tàccu leen lii. Aw leen bokk. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Président bu leen di sonal beer njaw du mel ni lem ne xolal joojo faju du joojo mer mu yàgg la ne ah kay joojo faj na joojo fii la ko toje. Yow waay Samba, da ngeen di nelaw, yowu leen boog. Président galaase na xol yi, xanaa neex déedéet. Ah, président toj na fii de moo xanaa neex. Madame président, eh yow waay Samba, président, dinaa la woyal ba mu neex ma, kenn du ma tere. Dinaa la bégal ba mu neex ma, kenn du la tere. Ne xolal ku la fat, président ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat. Aw leen boog. Président ku mu fat doo fan. Hee, ni ku la fat, sama waaji ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
Waaw, ku la fat.
Président ku mu fat doo fanaan Yow waay Samba, ne ku la fat, suñu président bi ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
biti, ku la fat. Eh, presse ku la fat.
Ah.
Ñu ko ñu ngi ku mu fat doo fanaan biti, ku la fat.
Yow waay Samba, dama leen di bégal ba mu neex ma, kenn du ma tere.
Waaw.
Dinaa fi toj de ba mu neex ma, kenn du ma tere. Ne xola yàlla na la Yàlla yiital fal la cat dal nga sunu xel. Sa yaay yi liggéey lii ni affaire bi nday ci la.
Waay na affaire bi nday ci la.
Ne leen affaire bi. Tàccu leen lii. Ana ñi doon tabax ni arrêté leen tabax, ne xola président jënd na Sococim day tabax fale. Tàccu leen lii. Ku ma tàccu sa loxo du miti, ku ci sar xolle doo dee nara ndax ta tol toli xorondongu ànd ak sabar. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Tàccu leen lii.
Fat aw leen bo président ku mu fat doo fan. Hee, ni ku la fat sama waaji, ku mu fat doo fanaan biti, ni ku la fat.
Ku la fat.
Président ku mu fat doo fanaan Yow waay Samba, ni ku la fat.
biti, ku la fat.
Suñu président bi, ku mu fat doo fanaan biti, ni ku la fat.
Eh, presse ku la fat.
Ah.
Bu ñu ngi ku mu fat doo fanaan biti, ku la fat.
Yow waay Samba, dama leen di bégal ba mu neex ma, kenn du ma tere.
Waaw.
Dinaa fi toj de ba mu neex ma, kenn du ma tere.
Ñoru ko, wutul dara lu dul wut lu ñëw ci dëkk bi, te lu ko Abdou jox mu jox ko waa dëkk bi. Loolu waa dëkk bépp seede na ko. Kon Jibi bu ma wootee ni Abdou ngi ñëw, yaakaar naa ni ñëpp dañu génn teeru Abdou. Abdou bu amee lu mu bëgg, dëkk bépp dañu teew defal ko Abdou. Abdou, jërëjëf. Samay kàddu nag lu bari, ndax cant moom mënut a paase cant, waaye Abdou, noo ngi lay sant bu baax, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di leen ziara te di leen balaax, di leen balaax, leen Yàlla ko leen jéggal. Te ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm si nuyoo bi ki nga xamante ni mooy suñu chef de village di Amadou Gueye, doomam nekkal ko fii di Babacar. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na fi yàgg. Di ci teg ki nga xamante ni mooy sunu imam di Bakki Gueye, Yàlla na yàgg jiital ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jiite, Yàlla ko Yàlla nangu. Tey jii dama am ngànt, waaye jëmm ji damaa jaral lu ne mënuma xool bu baax ndax soxna, waaye ki nga xam ne mooy di Abdou Gningue mi dafa maa jaral lu ne ci àddina, te it jaral na lu nekk ci àddina dëkk bi, ndax dara ñoru ko lu dëkk bi, dara ñoru ko ngir man. Kon Abdou, ñu ngi lay sant, di la gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla, li ngay bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku la ko yéene nag. Suñu xol sedd na ci yow, suñu xel dal na ci yow. Dëkk bi nag amuñ sa pay, Yàlla rek moo am sa pay, yal na Yàlla fayal na la. Ndax nit bu fekkente ni lu mu nekk naa la ca, kooku mënoo ko fay. Te yow lépp loo xamante ni naa nga ko Kër Mbaye Guèye ba ma xamal ko sax bopp. Damay wax ni waa Kër Mbaye Guèye fa nekk ak foo nekkul, dama leen di wax toujours ne leen jàpp leen ngir man, jàpp leen ngir Abdou, ndax leer na ma ne Abdou lu ma ko wax dina ko def ci Kër Mbaye Guèye gi. Kooku moom leer na ma. Yàlla boole noonu bëndi ay xale ba nëgëni si musunoo jooyee si ay kàddu benn yoon, te lu ma ko wax su ko mënee dina ko def, su ko mënee dina ko jéem ba fu ma ko mën a amee def ko. Kon kooku mënoo ko fay. Kon dëkk bi man li ma leen di sant rek mooy fu ma kenn ku ne xam ne ma man billaahi wallaahi tallaahi jëm sama di ko kii barke rasuulillaahi, lu ma am Kër Mbaye Guèye moo ko jox, te lu ma am ci Kër Mbaye Guèye laa ko jël. Te jëmu ji bis bu faloo di ngeen xam li ma leen wax. Yal na Yàlla dimbali ba mu faloo. Bu boobaa ngeen xam ne yéen kan man maay kan wala lu mooy kan. Waaw, loolu man sama wax du bari, foofu laa fi yemal ak yéen. Maa ngi sant Yàlla, di gërëm Abdou, di sant ki nga xamante ni mooy Ndiaga Dieng ak sa délégation bi nga àndal yëpp. Sant naa leen, gërëm naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen.
Di la nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di nuyu Baye Djibi Gueye aussi tamit, ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm ak wér, parce que tamit rëccu ñu wuñu dinaa bi ñu booleeg yow ba tey. Wax dëgg Yàlla moo ñu jàpp boole ñu ñun ak yow. May wax nag ci turu l'association des jeunes solidarité de Kër Mbaye Gueye, may wax ci seen kàddu. Ma ne président, durant bi ñu Baye Djibi boole ak yow ba tey, wax dëgg Yàlla, vraiment gis nañ suñu bopp ci yow. Vraiment lépp loo xamante ni suñu ambition la wala mu nekk suñu bëgg-bëgg, ñu diis la ko, def nga ci sa doole, def nga ci sa poos. Wax dëgg si Yàlla, loolu ñu la ci sant, di la ci gërëm bu baax a baax a baax a baax, monsieur le président. Di la xamal ni la tamit ñun jeunesse su Kër Mbaye Gueye, wax dëgg si Yàlla, tàllal nañ la loxo, nekk ci sa ginnaaw. Lépp loo xamante ni soxla nga ko si ñun, si kattanu Yàlla, incha Allah taala rabbi, dinañ ci def suñu kéemtalaayu kattan, ñun jeunesse, les jeunes de Kër Mbaye Gueye. Di la xamal ni la daal ñun waa Kër Mbaye Gueye, jeunesse bi yëpp ñoo ngi ci sa ginnaaw, monsieur le président. Wax dëgg si Yàlla, ndax Wolof day wax ne képp koo xamante ni daf la nekkal, da nga koy nekkal. Te ñun lépp loo xamante ni suñu bëgg-bëgg la, ñu woo la. Te li ñu gën a neex ci yow, buñ la wooyee Ak même numéro bu ñu la wooyee nga wuyu ñu, nga décroché wuyu ñu, n'importe qui ku la woo nga wuyu ko. Loolu nekk na loo xamante ni lu ñu gën a neex la ci yow, monsieur le président. Donc boo ñu lay xamal ne la ñun les jeunes de Kër Mbaye Gueye ñoo ngi ci sa ginnaaw tey ba suba. Lépp loo xamante ni daal soxla nga ko si ñun jeunesse su Kër Mbaye Gueye, si kattan Yàlla dinañ si taxaw bu baax a baax a baax a baax, les jeunes soldats de Kër Mbaye Gueye. Bon, maa ngi gàttal foofu samay kàddu nag, jox sama après am na sama l'association am na seen président, moom it dafa war a wax. Man dama doon wax surtout si kàddu l'association des jeunes soldats de Kër Mbaye Gueye. Association ASC bi tamit am nañ seen i ambition, ñoom tamit bu ñu ñëwee dinañ la wax seen i ambition, incha Allah, bu neexee suñu borom. Monsieur le président, jërë ngeen jëf.
D'abord ñi ngi nuyu le chef de village, di nuyu le président monsieur Abdou Gningue, di nuyu l'ensemble de sa forte délégation. Pour préciser, je ne suis pas le président de l'ASC, mais je porte la parole de l'ASC. Comme ni ñu ko waxee léegi, monsieur Abdou Gningue, je le côtoyé naa ko parce que Malick mus na ma boole moom et j'ai travaillé dans sa boîte. Mu nekk comme li ñu fi wax léegi, ku disponible, ku social, et que loolu du rek man maa koy témoin, mais lu ñëpp wax mooy dëgg. Donc duñ dañoo yàkkam ci monsieur le président Abdou Gningue ñëwaat ci gox bi, parce que xam nañ ni bi fi nekkee ak bi fi nekkul, y a une grande différence. Donc nous portons beaucoup d'espoir sur la personne de monsieur le président Abdou Gningue. Donc damay ñëw ci ASC bi, mais je vais au-delà de l'ASC, parce que la jeunesse de Kër Mbaye Gueye est une jeunesse très ambitieuse, parce que boo xoolee, il y a beaucoup d'associations. Pour vous dire, nous les élèves et étudiants de Kër Mbaye Gueye, nous avions une rencontre aujourd'hui même, mais ñëw monsieur le président Abdou Gningue moo ñu ko jaral, moo tax ñu suspendre suñu assemblée générale pour rek teeru ko. Donc pour être bref, monsieur le président, am nañ ci yow yaakaar. C'est tamit ñun tamit on a beaucoup de bo bëgg nañ ay lu bëree bëri, parce que ci d'abord ci association sportive et culturelle bi amuñu terrain bu baax, amuñu ay camp. Loolu lépp, c'est on a créé un tournoi pour créer une ambiance ci suñu village. Boo xoolee, ça regroupe tous les ressortissants de Kër Mbaye Gueye. Mu nekk tournoi bu mag boo xam ñun on ose organiser ça dans notre village, muy loo xamante ni ñëpp dañ cee kontaan, muy ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul. Donc foofu bëgg nañ nga dimbali ñu ci terrain bi, mu nekk un terrain praticable. Loolu moom ñu ngi la koy sàkk. Deuxièmement, l'association des élèves et étudiants, parce qu'il parle de éducation, parle de développement. C'est ñun suñu Kër Mbay dañoo bëgg mu développer ba yem ak yeneen village. Donc foofu tamit parents yi dinañ ci kontaan, parce que ñun na école bu bees lañ yore. Donc bëgg nañoo nekk école boo xamante ni mooy raw ci tund bi. Loolu ñu ngi la koy sàkku, di la ko ñaan. Deuxièmement, pour l'emploi des jeunes, bon, nous avons xam nañ ni la mairie a des ressources tellement limitées, moo tax am na yoo xamante ni peut-être mënu ko, mais nag ci say relation bëgg nañ tamit nga Xool foofu ba au moins créer fii, créer ñu jëlal ñu quelques emplois, parce que tamit loolu tamit soxla nañ ko. Loolu daal moo nekkoon kaddu yiñ ma santoon ma jotali ko, et je vous remercie.
Merci.
Turam ak santam, di leen jaajëfal nag bu baax, di dalal nag ak di nga ak ñu àndal yëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Li may wax moom bëriwul, xanaa di ko sant ndax du ma ñëw ba kër Mbaye Gueye ubbi ñu fi avec boo xam ne dañ cee gis suñu bopp bu baax. Daaw ci Tabaski bi, kenn ku ne bañ la wàññilee sa xaalis, dangaa dugg ci benn rukk rek pooj mu xam ne nag ñu ngi say ginnaaw ci kaw ci kanam. Fii moom boo tëddee nelawal, jéeg ji ñu ngi nii, kenn ku ne tàllal na loxoom ne Abdou Gningue, Abdou Gningue lañ ci soxla tey ba suba, incha Allahu rabbi. Bu ci àggee di nga xam ne lépp dëgg la. Ñaa ngi leen jaajëfal nag, wax ji bëriwul.
Imam bi Mbacke Gueye, Aliou Gueye, ay porte parole ASC bi, dégg nañ la ak li nga wax, rafetlu ko lool. Di nuyu góor ñi, di nuyu jigéen ñi, di nuyu mag, di nuyu ndaw, di nuyu di seppi ci biir dëkk bi Serigne Jibi Gueye, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di rafetlu lii nga xamante ni moom la def, ndax moom ak ñi mu àndal ak waa dëkk bi Kër Mbaye Gueye ñoonu fi woo tey ñu wuy si ko. Bi ñu koy wuy si nag, ànd ak président Abdou Gningue, président ànd ak délégation boo xamante ni daf ko tànn. Ni mu ko tànne mooy da koo tànn ci village yi nga xamante ni ñoo formé commune Thiénaba. Fenn fu ne mu jële fa responsable andi ko fii ci Kër Mbaye Gueye. Bokk na ca ci ñi nga xamante ni ñoom la àndal, muy Amsatou Cissé, mi ngi nii toog, muy responsable des femmes, mu ngi nii toog ci mouvement Abdou Gningue. Ànd na ca ak Say Wadd. Say Wadd mu ngi anamu Say Wadd, waaw, dafa jóg, mu nga nële, moom itam mu nekk responsable projet. Jigéen ñi xam nañ ko parce que foofu Abdou Gningue samp kees rek mooy ka nga xamante ni moo fa ànd ak ñoom dem fa sampal jigéen ña kees, kon xam nañ ko bu baax. Ànd ak Ahmed Bambali, chargé de la communication, mooy jeune bi nga xamante ni moo taxaw woon léegi di wax, dynamique lool ci ginnaaw Abdou Gningue, yor communication, di xale bu am fulla, am fayda, waaye ku dëggu itam ci li nga xamante ni moom lay def, nekk journaliste, ànd ak Abdou Gningue. Li mu wax lu leer la, dinaa ci dolli tuuti rek. Ahma, nga gën a am bagage, nga gën pour nga gën a am bagage. Ànd na ci ak Birane Seck, responsable jeune dëkk ci Thiénaba, kenn ku nekk xam nga ko ci wetu Abdou Gningue. Ànd ak Xaali Seck, muy responsable programme, moo yore programme yi. Ànd ak Nay Mari Dia, mu responsable la ci Thiénaba Gare. Ànd na ak Soukay Ndiaye, nekk responsable moom it ci Thiénaba Gare. Ànd ak Abdou Gningue, ànd ak madame Gningue ne Nogoy Ndiaye di soxnaam, mi ngi nii toog, mooy madame le maire, ndax madame le maire la ñuy wax léegi. Ànd na ak moom tey ñëw fi, di rafetlu ànd bi mu ànd ak moom ñëw fi. Bi barki démb rek la jóge bitim réew, ndeysaan, ñëw, amagu fi une semaine, daal di ni ko man foo dem damay ànd ak yow, lang ak yow, ànd ak moom. Nii la jigéen di dare borom këram, nii moo baax. Jërëjëf Nogoy. Ànd na ak Fatou Mbaye, nekk responsable ca Ndan, moom itam mi ngi ci biir délégation bi. Ànd na ak Awa Mbuub, moom it nekk responsable jigéen ci Thiénaba Seck. Ànd ak Daba Gueye, responsable. Ànd ak El Hadj Mbuub, moom itam mi ngi ni sama gannaaw, nekk responsable. Ànd ak Aliou Ndongo ak Ahmed Fall, ñooñu nag di ay jeunes étudiants à l'université, ñoom itam nekk université fële ci Dakar, dëkk Thiénaba, ñu ngi nii toog ànd ak Abdou Gningue. Ànd nañu ak Aliou Mbuub, mu ngi nee dëkk Njaañ, dëkk Njaañ. Ànd ak Ngone Sarr di responsable moom itam fële ci Jaayaan, kenn ku nekk xam ko Bangaaj. Abdou Gningue, kenn ku ne xam ko ak Abdou Gningue, muy àndandoo Abdou Gningue de première heure, daanaka ñu ku ñëw rek da nga ko fay fekk moom. Ànd ak Assane Sène. Assane Sène mi nga ne moom itam dëkk Bangaaj, ñëw nekk responsable, ànd ak Abdou Gningue. Ànd ak Papa Diagne. Papa Diagne nekk responsable moom itam bu dynamique, di représentant chauffeur yi ci Thiès, moom itam mu ngi nii ñëw toog ànd ak Abdou Gningue. Ànd ak Birane Mbaye, moom itam di responsable, mu nga ne toog, moom itam ñëw ànd ak Abdou Gningue. Ñi ànd ak moom bari nañu. Ànd ak la presse, ñeenti organe presse ñu ngi ànd ak moom di gindiku, di ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fi ànd ak moom teew.
Ànd nag ak sécurité bi nga xamante ni mënuñu leen a bàyyi gannaaw, ak chauffeur yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu andi. Ñii la ñu àndal ak ñi nga àndal pour ñëw fii ci tey Kër Mbaye Guèye pour nemmiku si leen, waxtaan ak yéen. Am lu ma Ndiame Guèye interpellé, balaa ma ci agsi tuuti damay jaar ci dëggal ci li nga xamante ni rek moom la Ahma Bamba li wax, parce que dafa am lu xew, te li xew dañ ko war a xam. Li xew mooy Abdou Gningue mii yàgg na ak yéen lool, yéen a ko fi faloon mu nekk fii président conseil rural. Yàlla def mu am ku mu ko àndaloon, kooku dëkkoon ci zone nord bii, am langage bu mu leen teniroon. Ngeen déglu ma bu baax, ndax li may wax daf di lu am te yéen a ko mën a seede. Mu amoon langage boo xamante ni moom la leen tëralaloon ba convaincre leen ci woon, àndoon ak yéen ba fulli Abdou Gningue ci erreur. Te moo doonoon Abdou Gningue conseiller président conseil rural bu Thiénaba la. Dañoo fàtte zone nord. Zone nord kenn def fa dara. Nanu am sunu fulla, am sunu fayda. Zone nord ñu seet benn responsable ñu fal ko. Ñu ne ko mooy kan? Mu ni man maay responsable bi. Te ci ginnaaw Abdou Gningue la toppoon. Abdou Gningue yóbbaale ko, fal ko, mu nekkoon deuxième vice président ci conseil rural bi. Waaye langage boobu mu leen teniroon ba taxoon ngeen ànd ak moom fulli Abdou Gningue, defe naa ni ak rëcc moo ca am tey. Rëcc gu wér moo ci am tey, ndax ñun ca Thiénaba lan toog dégg seen i yuuxu. Yéen a yuuxu de, yéen a yuuxu Abdou Gningue ni ne leen wàllu si, na jogaat ñëw wàllu si leen. Langage boobu mu leen teniroon moo dul woon dëgg. Abdou Gningue xamul askan, Abdou Gningue xamul dëkk, Abdou Gningue xamul mbokk, Abdou Gningue xamul commune, Abdou Gningue xamul jabar, xamul doom. Xam nga ku mu xam xolom bii la yor. Yéene ci kenn ku nekk jàmm na, kenn ku ci nekk mu mën laa defal la nga bëgg. Kon développement Abdou Gningue mii lañ ci yaakaar, waaye du keneen. Mënu leen, kenn mënu leen a jaxase ak Abdou Gningue. Ku ko bàyyi woon it am nga ci ak rëccu, rëccu gu mat sëkk, parce que kenn ku nekk xam na ni boo diggaaleeg moom di nga xam ni gor la, jullit la, te nii mu mel ni la mel. Ndax ba mu fi jógee ba léegi yàgg na 7 at, taxul mu bàyyi. Yoratul budget communauté rurale, yorul budget commune, waaye teewul ci ñaqu boppam la yëkkati lu mu defal waay ak lu mu defalub dëkk, ci da ñaqu boppam la ko defee, ngir bañ a tàggoo ak yéen rek, ndax yaakaar ji ngeen ko yaakaaroon. Kon jot na góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp ñu am fulla, am suñu fayda, delloosi lii pour ñu am lanu amoon, ñu amaat lu ko ëpp lay doon sax. Parce que Ahma Bamba li wax na leen ko léegi ci conseil rural ni mu meloo, nga xamante ni da ko tëkkale woon ak néegum ñax. Léegi ñu am terrasse, ami étage, am oto ci suuf, ami piscine, te mooy commune. Commune li muy dugal ëpp na loolu. Bamba dafa am loo xamante ni noonu nga ko waxee noonu la. Dafa am ñaari xaalis yoo xamante ni toujours état dina nu koy indil, mu jóge ci état, ci trésor, ñëw dugg ci suñu kees ñun ñii ci commune bi. Man conseil municipal la, waaye dañuy indi fonds de concours, indi fonds de dotation. État jox nu ko, mu toll ci 70 million ak benn. Moo fi dugg ren, moo fi dugg daaw, moo fi dugg daaw jéeg, année yi yëpp moo fiy dugg. Bokkul ak sunu budget. Ahma, da ngaa fàtte budget bi. Budget bi dañ koy tëgg ci 300 millions yu topp juróom-ñett, 300 millions yu topp juróom-ñett. Budget nag léeg-léeg ci lañ leen di nax, wane ni budget xayma la, lépp du dugg. Waaw, dëgg la, lépp du dugg, ndax boo naan bu ma amee xaalis tabax jàkka, tabax jàkka, waaye 10 million moo koy tabax, man ngaa am juróom-ñaar, waaye teewul am nga. Bul weddi ne am nga. Bul wax rek ni 10 laa bëggoon, kon 10 yi dajewul, kon mënumaa def la ma waxoon. Am nga juróom-ñett, tabaxal. Sunu budget buñ ko voté ci 300 millions yi topp juróom-ñett, at mu jot moom la. Budget bi ay kayit la yu leer yoo xamante ni mi ngi fi. Dinañ jot 62 % du budget global. Budget global bi nga xamante ni am nañ ko, dinañ am ci 62 %. 62 % de 300 millions mooy 162 millions. 162 millions boole ko ak 71 millions fonds de concours, ñaata la? Axma, kon ëpp na 100 million. Wax ma 200 million ak fanweer ngay wax ni mooy dugg si. Loolu mi ngi dugg si ci biir boobaak léegi. Thiénaba géem a dëkk de, ceem dëkk fa, ñii ñoo fa dëkk, te rus na maa wax ñu di ko dindi wala kenn di ma ci tontu ëllëg naan am na 7 at birig buy jar 20 dërëm defuñu ko fa, maire bi defu ko fa. Billaahi, birig buy jar 20 dërëm amu fa.
Na dem, na dem, na dem, na dem, na dem.
Xaxaruñu nag, lu baaxul dañu naan baaxul, parce que bu fekkoon ni 38 villages la ñu am, te village bu nekk ñu dugal fa 3 millions wala 4 millions sax, jigéen ñaa góor ña am loo xamante ni dinañ ci mën a jàpp daal ni ñun kat gis nañu njariñ ci biir commune bi. Waaye waxi neen rek, chargé sa poste ba mu fees ak ña ngi ko àndal, duma seen morom, dinañ xam ne maa leen man nangam nangam. Barki démb fii la ñu fekkoon, lépp fi la ñu fekkoon. Ku fi mën a am dara wala nga def dara, nit ñee la def dara ba pare jox la dara, loo defee dara loolee nga defee nag, da nga ko war a ànd ak ngor, ànd koog diine, defal ko ñi nga xamante ni, jox ko ñi nga xamante ni ñooy askan wi, ñoom la soxla. Tey jii dañoo ñëw ngir massifier, dañoo ñëw pour waxtaan. Waxtaan wi ñuy waxtaan nag, dañu bëgg mu nekk lu nga xamante ni dëgg la, parce que Abdou Gningue mi mënunoo ànd ak moom ci lu dul dëgg, ndax moom bu nu àndoon ci lu dul dëgg wala ñu jéem a naxe sax, moom duñu ci ba. Tey nag àndewunoo ak moom ci loolu, ndax kenn ku nekk dégg nañu guddi ak bëccëg noo ngi yuuxu ci commune bi fu sunu baat joti pour que li fi nekk mu deñ. Li fi nekk nag, li koy dindi mooy lii Ndiame Gueye wax, te mooy dem ci commission yi nga xamante ni ñoom la ñu taxawal ci biir commune, ci biir arrondissement bi. Koo am xamante ni am nga 18 at nga bind. Képp koo xamante ni da nga fee sëy si wala da nga fee tuxu si te doon voté feneen, dëkkoon ci beneen dëkk wala beneen commune, ñëwal nga def sa transfert, demal nga bindu ji def sa transfert, voté Thiénaba, voté Thiénaba, bureau bu la neex nga ne fa laay voté. Bu dee kat Mbaye Gueye baax na, bu dee feneen baax na. Bu ko defee ñu bind la, parce que loolu mooy ngànnaay bi nga xamante ni moom la ñu gànnaayoo, mën a gànnaayoo pour dem ci xare bi, pour li fi nekk ñu jëlee ko fi. Li mu wax nag, li wax nag dëgg la, dëgg la. Te it nag délai bi gàtt na, parce que le 8 lay yem, te le 8 daanaka bis bu dellu si la. Bis bu dellu si mooy le 8, ci la inscription bi yem. Kon ku ko deful woon, booy boo nga profité pour mën koo def, pour mën koo def. En tout cas ñëwaguñu pour campagne, dañuy musali, parce que defaguñu suñu récapitulé li nga xamante ni bi fi commune bi nekkee léegi loolu lañ fi jot ci xaalis. Te maa leen ko dig, maa leen dig ni leen commune bi ci boppam, bi ñu fi toogee 7 at yii ñu fi toog ak léegi, at mu jot budget ba nu am, compte administratif ba nu am, compte de gestion ba nu am, li fi dugg ci xaalis, te ñoom ñu nangu ni dugg na fa ci xaalis, trésor nangu ni dugg nañ fi ci xaalis ci Thiénaba, lépp dinaa leen ko wax at par at. Bu ma leen ko waxee loxo dem gémmiñ, maa leen ko dig te dinaa ko def. Dina ñëw nag, waaye bis bu ma ko waxee, li Bamba waxoon rek, fii la ñuy fàq suñuy yet ñun ak yéen wuti mairie ba. Mën naa koo waat, parce que nag am na loo xamante ni bu ko nit dee def ci sa alal, te nit nag dafa war a am fulla, am fulla, am fayda. Li nga xamante ni man maa ko moom, maa ko moomal sama bopp, ñu dénk la ko, amoo ngor, amoo fulla, amoo diine ju delloo ma sama alal jox ma ko, ma am fullay jël si ko. Ah, damay am fullay jël si ko man, fuqar ñi ko ci yow, wan na ni la maa ko moom. Bu ñëpp dogo woon noonu, ñëpp def noonu, kon suñu alal jee nu moom ñu di ko saax-saaxee, di ko def noonu la neex, kon dinañ ci jot. Àggaguñ ci campagne de, dama leen di dig rek, waaye bis dina ñëw ma andi leen ko muy kayit yu leer, ñu photocopier ko, kenn ku ci nekk am ci benn, ñu xam ñaata lañ fi dajale ci xaalis loo xam ni kenn du ko weddi, ñaata lañ fi amoon, loolu lu mu nu mënoon a jural ak ci poche yi nga xamante ni ca la dem ak ca fa ñu ko def ñoom. Loolu dina ñëw. Ma di leen ñaan, waa Kër Mbaye Guèye yàgg nañ fee ñëw, Abdou Gningue mi yàgg na fee ñëw, yàgg na fee fekk Jibi Guèye, yàgg na fee fekk jigéen ñi, yàgg na fee fekk góor ñi. Heure bu nu ñëwee la même chose, nii ngeen nuy dalalee, nii ngeen nuy teeroo, nii ngeen di waxee, muy jeunesse bi, di ASC yi, di imam bi, di chef de village bi, di ñëpp ñi nga xamante ni ñoo dañoo dëkke dëkk bi. Kon te loolu lañ leen di la leen di tàllalaat loxo, di leen ci yaakaaraat, di wax ni moom am na xel mu dal dëgg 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 ci Kër Mbaye Guèye. Bu ko wóoroon ni Kër Mbaye Guèye gii bureau de vote la boo xamante ni ñooy voté, wóor na ko ni gagné na Kër Mbaye Guèye. Kon kenn ku ci nekk ci responsable yii ñu àndal, nga xamante ni kenn ku nekk da ngaa jóge sa dëkk, wax ak sa waa dëkk, giñ fa waat ni sama bureau maa koy gagné, parce que ñoom la ñu àndal nii ci 38 villages ñu ñëw fi. Kenn ku ci nekk jàpp nga ni ak ña nga àndal ca sa dëkk, seen bureau de vote yéen a koy gagné. Kenn ku ne na def noonu. Kër Mbaye Guèye yéen a ngi voté ji Dindi Aan, Dindi Aan fexe leen a gagné bureau ba rek, jeex na. Bu boobaa ànd leen góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngeen jox ko Abdou Gningue. Heure bu ngeen ko ko joxee, waat naa ni li ngeen bëgg di ngeen ko am. Man foofu laa ci mën a yem, di remercier ñëpp, di leen gërëm. Président dina jël kàddu ci li nga xamante ni moom ngeen ko laaj, mu am loo xamante ni wax na ko ci moom it, ndax ñu ngi lay xaar fële ci jaayaat, te ñoom it ñu nga toogee nii diñu xaar, nu war faa àgg. Jërë ngeen jëf.
Leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam. Tubaarkàlla, macha Allah. Ki ñu yëkkati nag, ku mu yëkkati nga jóg. Tubaarkàlla, macha Allah, président Abdou Gningue.
Damaa bëgg na ngeen tàcc mu riir riir ba ci kaw. Ana ñi doon tabax? Arrêté leen tabax. Président jënd na Sococim, day tabax palais. Tàccu leen lii. Ana ñi doon tabax? Ni arrêté leen tabax. Ne xoolal, président jënd na Sococim, day tabax palais. Tàccu leen lii. Ku ma tàccu sa loxo du miti, ku ci sar xolle doo dee. Nara ndax ta tol toli xorondongu ànd ak sabar. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Tàccu leen lii. Aw leen bokk. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Président bu leen di sonal beer, njaw du mel ni lem. Ne xolal joojo fajul joojo, mer mu yàgg la. Ne ah kay joojo faj na joojo, fii la ko toje. Yow waay Samba, da ngeen di nelaw. Yowu leen boog. Président galaase na xol yi xanaa neex. Déedéet. Ah, président toj na fii de moo xanaa neex. Madame président. Eh, yow waay Samba, président. Dinaa la woyal ba mu neex ma, kenn du ma tere. Dinaa la bégal ba mu neex ma, kenn du la tere. Ne xolal ku la fat. Président ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat. Aw leen boog. Président ku mu fat doo fan. Hee, ni ku la fat. Sama waaji ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
Waaw. Ku la fat.
Président ku mu fat doo fanaan Yow waay Samba, ni ku la fat.
biti ku la fat.
Suñu président bi ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
Eh, presse ku la fat.
Ah.
Ñu ko ñu ngi ku mu fat doo fanaan biti ku la fat.
Yow.
Ana chef de village? Ah, Baye Jibi, Baye Jibi, ñëwal wala koo yebal rek. Président daf maa jox 100 000 francs ni ma jox ko ndaw ñi. Ma ne ko dama koy jox seeni bàyyi ñu jox leen ko, ndax noonu laa xam man. Am mu ngi nii, joxal xale yi. Waaw, compté ko nag, compte costo: benn 10 000, ñaari 10 000, ñetti 10 000, ñeenti 10 000, juróomi 10 000, juróom benn 10 000, juróom ñaari 10 000, juróom ñetti 10 000, juróom ñeenti 10 000, fukki 10 000.
Buñ la joxee marto, toj nga fi, toj nga fi réel la. Buñ la joxul marto, toj nga fi, toj nga fi réel.
Maa ngi nuyu waa Kër Mbaye Gueye yëpp nag, di kontaan bu baax ci nii ñu ma recevoir. Waaye nag di leen xamal ni lii du tey rek, lii du gune. Taxawaay yi rafet na trop, yàgg na trop. Maa ngi leen ci gërëm, di leen ci sant. Di tàmbalee sama nuyoo ci sëñ Xalifa, di ko nuyu bu baax, chef de village bi, di nuyu bu baax aussi imam bi, sëñ Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Waaye di nuyu bu baax suñu grand Mor Ada. Wax na léegi, jël parole, wax ci lu rafet, waaye waxe xol moom dañu koo xamante ni bi ma ko xamee ba léegi xol daf ku laabir, ku ubbi rakkam la, ku ubbi doomam la. Fii laa yaroo baraak, jóge fa di jàng école primaire, nekkoon ak ñoom mbay bi ñoo bokkoon baax. Xalifa moom moo ko nit la, neen la, nitu kóllëre la, nit koo xamante ni xol bu leer la yor. Kon nag grand moo àndal ñu lay gërëm bu baax. Ah, di nuyu nag bu baax di liggéey. Ba ñu àndee ba léegi aussi, ba ñu nekkee àndandoo yàgg na ba ay 63 ba léegi ñoo ngi ànd, maa ngi ànd ak liggéey. Xam nga 63 yàgg na, booba lañ boobu ñun maa ngi soog a dugg école di mën a dem di ñëw. Ah, Boobu ba léegi nag dara wàññikuwul ci ay taxawaayam, nekk taxawaay yu dëgg, nekk taxawaay ngir Yàlla. Kon nag Jibi, maa ngi lay sant, taxawaay yi nga def ak coono bi nga def lii yëpp yow la. Yàlla la Yàlla fay. Ah, di rafetlu nag itam ni xale yi, jeunes yi defee, ndax saa boo xamante ni ñëw naa fi, ñoom it dañuy mànkoo, dañuy takku. Saa boo xamante ni woote jot na, ñoom ñëpp ñu takku. Kon nag loo xamante ni wax nañ ma ko rek, dinaa ca taxaw jàppale leen ci. Taxaw boobu mooy firndeel lii ma leen jox léegi ci seeni camp ak ñu def ci seen filet. Ñoom daal jàppale leen ci seen sport bi ñu dugg ak seen biir terrain. Kon nag xale yi, maa ngi leen di signaler ni dinaa fas yéene ànd ak yéen, jàppale leen lépp loo xamante ni nekk na ci seen soxla, nekk na seen mébét, nekk na seen bëgg-bëgg. Su ngeen ma ko waxee, jaare ko ci Jibi, ah, dinaa ca def sama kéemtalaay kattan. Jigéen ñi it maa ngi leen di nuyu, seen kees gi, seen taxawaay présidente. Gis naa ni ngeen àndee, gis naa ni ngeen toogee. Jamono neexul, ñu ngi ci biir nawet, waaye bàyyi ngeen seen soxla yëpp ñëw toog, ah, ànd ko ak yéene. Maa ngi leen ci sant bu baax, di ñaan Yàlla seen kees boobu, Yàlla na lépp lu ngeen ci yëkkati mu nekk lu barkeel. Maa ngi nuyu ci suñ biir itam sama jigéen Buri Aan. Buri, jërëjëf. Sa papa ak sama papa dañoo nekkoon fii di ànd, di dem Ndindi ànd, di ñëw Daaru Samb, di ñëw Kër Mbay Gueye, fu ñu ànd ànd ko fa di tuddante ay doom. Sama mag ki nga xamante ni maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, papa yi Buri bee lañ ko tudde, muy Baay Moraan, di rakki Baay Bali Aan. Kon nag, comme ni ko chef de village waxee, sama dëkk la, di leen sant, di leen gërëm. Fi ñu jëm Jaayaan la, moom itam benn la, lépp ci suuf si la, suufu Jaayaan, suufu Bangaaj, suufu Kër Mbay Gueye, benn la, ndox yi benn la. Kon nag ni nga xamante noonu la ñuy taxawee Kër Mbay Gueye, noonu laa fas yéene taxawee Jaayaan, noonu laa ko fas yéene taxawee ci dëkk bi yëpp. Ndax li ma intéressé mooy jàppale askan wi. Li ma intéressé mooy fii laa jànge woon. Wax naa leen ñi ma doon bokkal di toog ci salle de classe, maa ngi ñoom Mbay Gueye, Yàlla fàttewu leen, waaye mayit Yàlla fàttewu ma. Ginnaaw nag Yàlla fàttewu ma, ci fii laa doon jàng, di jóge ci Kër Mbay Gueye gi Tipuri, di rëbb ci mbëtt yi, di jàpp ci jaar yi, def naa ko fii ba tàyyi, di jàpp ci ceku yi, di yéeg ci guy yi. Noonu lañ daan def ba Yàlla def nag léegi ñu nekk mag, nekk ay kilifa, Yàlla jox ñu luñ mën a jàppale suñu njaboot. Dañuy retourner bokk ko ak njaboot yi, bokk ko ak suñu mag ñi, bokk ko ak suñu ñi nga xamante ni ñoo ñu doon jàppale démb, tey soog a ñëw. Loolu moo tax lu ma def ci tund wi xeeb ko, ndax fi laa jànge, fi laa amee lépp lu ma am. Ca doctorat laa am, li baccalauréat, jàng naa ba am baccalauréat, teg ci 8 at, nekk expert maritime. Yàlla def ma ñuy dem ba nekk président conseil rural. Yàlla def ma dem ba nekk haut conseiller. Oto bee ma yor, Macky Sall ma ko jox, di ma fay par weer. Kon nag laaj na ma dellusiwaat. Amadou Bamba li, jërëjëf, taxaw nga, wane nga léegi li ma fi def, yenn ci yi ma fi def. Juróom-ñaari école yi, benn ci école yooyu Kër Mbay Gueye gii la. École bii passé, waa Kër Mbay Gueye ñoo am seen partenaire, ñoo xamante ni ñooy defar. Li may wax, kilifa yi xam nañ ko. Ñu dikk, ñu jàpp leen, tabaxal leen. Donc ñoom ñoo débrouillé, waxtaan ak seen i mbokk, waxtaan ak seen i nit, jeex dox seen i kii, ñoom Jibi Gueye, ñoom ñii, bañ tabaxal leen école bi. Biñ leen tabaxalee école bi nag, mu des nag def ko ab école. Am nañ tabax bi, am nañ place bi, waaye nag mënuñu ko def école. État moom mooy loolu. Te loolu Yàlla da ko def mu nekk compétence transférée, maanaam ci maire bi la war a dem, ci président conseil rural bi. Ma nekkoon président conseil rural, mën a wut ñoo xamante ni état da leen di fay weer wu jot, ñu ñëw di jàngale fii. Ci laa ñëw waxtaan ak moom fii ci Classe bii lañ toog ne ah, ñaari possibilité am na: école français mbaa école franco arabe. Waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu duggoo ci école franco arabe. Ma bind ñuy indi fi école franco arabe, di fi def indi directeur, di fi indi ay enseignants, yokkat classe yi. Loola mooy man sama participation ñu ci def. Suñ ci dugalul woon suñ loxo, bâtiment bi rek moo fi nekk, waaye kon ab directeur du mën a ñëw. Suñu bindul woon, directeur du mën a ñëw. État di ko fay par weer, di ko fay ay allocation familiale am, programme di am, nit ñi di jàng, di mën a jóge fii di dem ci lycée yi. Suñ ci dugal woon suñ loxo, loolu du am, beneen classe du am. Waaye nag ni ñu ko defee fii, noonu lañ ko defee kër Amadou Ndari, noonu laa ko defee Mbaaba, mën naa koo lim kër Malamine Cawaare ba mu jeex. 7 at, 5 at bu ma fi nekk, at mu jot école booba ba léegi benn école kenn sant ko fi. Ca loolu rek la. Boo doon lim tabax yi, boo doon lim teen yi, boo doon lim ndox yi, 27 dëkk jox naa leen ndox. Forage bii maa ko indi, maa ko téye bi ñu def dal jàmm àllu dal jàmm bi yëpp ni mu waroon a demee sax des na. Ñoo ngi sant au passage bu baax sëñ Mor Kane. Gis nga bi may defar forage bi, lettre bind boo xamante ni sëñ Mor Kane ak chef de village yi ñoo ko signé, moom laa fekk ci bureau ba. Ma dem ñu ni lettre bi waa Daaru Bangaaj ñoo ko def, maanaam tund Thiénaba. Ma xool ko, gis ca signature bi sëñ Mor Kane, gis ca signature bi yenn chef de village yi. Ñu jàpp appuyer leen, expliquer leen ba ñu d'accord dañ ko defar. Ci lañ d'accord defar forage bi. Loolu maanaam mën nañ ciy wax ba bët set, waaye daal ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Lépp lu ñu def suñu bopp lañ ko defal, ndax ba ñuy jàng di nu ma ko waxee di rëbb ci mbëtt yi, amuñu woon dara. Léegi si nag Yàlla mën na ko, fokk ñu dellu si waat, jàppale leen, jàppale suñuy rak, jàppale suñuy jarbaat, jàppale suñuy soxna. Bay loolu mooy delloo mbàtt bi ca ndaa la. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Tàccu leen lii. Ana ñi doon tabax ni arrêté leen tabax, ne xoolal président jënd na Sococim day tabax bale. Tàccu leen lii. Ku ma tàccu sa loxo du miti, ku ci sar xolle doo dee. Nara ndax ta tol toli xurandongu ànd ak sabar. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Tàccu leen lii. Aw leen bokk. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ni mbër ay baayam. Président bu leen di sonal beer njaw du mel ni lem ne xolal joojo faju du joojo mer mu yàgg la ne ah kay joojo faj na joojo fii la ko toje. Yow waay Samba, da ngeen di nelaw, yowu leen boog. Président galaase na xol yi xanaa neex déedéet. Ah, président toj na fii de moo xanaa neex. Madame président, eh yow waay Samba, président dinaa la wo Yàlla ba mu neex ma kenn du ma tere, dinaa la bégal ba mu neex ma kenn du la tere. Ne xolal ku la fat président ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat aw leen boog. Président ku mu fat doo fan hee ni ku la fat sama waaji ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
Ku la fat.
Président ku mu fat doo fanaan Yow waay Samba ni ku la fat suñu président bi ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
biti ku la fat. Eh, presse ku la fat.
Ah.
Ñu ko di ñu ngi ku mu fat doo fanaan biti ku la fat.
Yow waay Samba, dama leen di bégal ba mu neex ma kenn du ma tere.
Waaw.
Dinaa fi toj de ba mu neex ma kenn du ma tere. Ne xola Yàlla na la Yàlla yiital fal la cat dal nga sunu xel sa yaay yi liggéey lii ni affaire bi nday ci la.
Waaye na affaire bi nday ci la.
Ne leen affaire bi nday ci. Tàccu leen lii. Ana ñi doon tabax ni arrêté leen tabax ne xola président jënd na Sococim day tabax bale. Tàccu leen lii. Ku ma tàccu sa loxo du miti, ku ci sar xolle doo dee nara ndax.
Ni ku la fat awu leen bo président ku mu fat doo fan. Ni ku la fat sama waaji ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
Ku la fat.
Président ku mu fat doo fanaan Yow waay Samba ni ku la fat suñu président bi ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
biti ku la fat. Presse ku la fat.
Ah.
Ku ñu ngi ku mu fat doo fanaan biti ku la fat.
Yow waay Samba dama leen di bégal ba mu neex ma kenn du ma tere.
Waaw.
Dinaa fi toj de ba mu neex ma kenn du ma tere. Ne xola yàlla na la yàlla yiital la fal la cat dal nga sunu xel sa yaay yi liggéey lii ni affaire bi nday ci la.
Waaye na affaire bi nday ci la.
Ne leen affaire bi nday tàccu leen lii. Ana ñi doon tabax ni arrêté leen tabax ne xola président jënd na sa ko sim nday tabax bale. Tàccu leen lii ku ma tàccu sa loxo du miti ku ci sar xolle doo dee nara ndaxta tol toli xorondongu ànd ak sabar. Doomi mbër day nduru mbër ñu xam ni mbër ay baayam. Tàccu leen lii aw leen bokk. Doomi mbër day nduru mbër ñu xam ni mbër ay baayam. Doomi mbër day nduru mbër ñu xam ni mbër ay baayam. Président bu leen di sonal beer njaw du mel ni lem ne xolal joojo faju du joojo mer mu yàgg la ne ah gay joojo faj na joojo fii la ko toje. Yow waay Samba da ngeen di nelaw yow leen boog président galaase na xol yi xanaa neex déedéet. Ah président toj na fii de moo xanaa neex madame président. Yow waay Samba président dinaa la wa yàlla ba mu neex ma kenn du ma tere. Dinaa la bégal ba mu neex ma kenn du la tere. Ne xolal ku la fat président ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat awu leen bo président ku mu fat doo fan. Ni ku la fat sama waaji ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
Ku la fat.
Président ku mu fat doo fanaan Yow waay Samba ni ku la fat suñu président bi ku mu fat doo fanaan biti ni ku la fat.
biti ku la fat. Presse ku la fat.
Ah.
Ku ñu ngi ku mu fat doo fanaan biti ku la fat.
Yow waay Samba dama leen di bégal ba mu neex.
Mbokk yi, delluwaat jaajëfal leen, dellu nuyu leen yéen ñi nga xamee ni boobu ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun, ànd ak le président Abdou Gningue. Ginnaaw bi nga xamee ni jóge nañ Kër Mbaye Guèye, taxaw fa dajale askan wi, waxtaan ak ñoom, dégg ngeen discours ya fa jub. Waaye président Abdou Gningue tamit dégg gis ngeen ndimbal bi mu yëkkati jox ko ñi nga xamee ni moom mooy jeune yu Kër Mbaye Guèye ak kaddu yi ñu ci teg. Ci loolu nag la ñu taal oto yi, ànd ak convoi bi, macha Allah, ñëw fii nga xamee ni moom mooy Jaayaan. Jaayaan bi ñu ñëwee fekk nañ fi mouvement ànd defar Jaayaan, muy ay ndaw yoo xam ni ndaw yu takku lañ, ay ndaw yoo xam ni suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, muy tàng wala muy sedd, ñoom seen développement gox moom moo leen tax a jóg, waaye seen développement commune moom moo leen tax a jóg. Ci loolu nag le président Abdou Gningue moom tamit ànd ak délégation bi ñëwoon war a daje ak ñoom. Waaye bu ngeen gisee tey nii ñu ko defee mooy dañoo ñëw ci dëkk bi fekk fi aw tiis, ñuy profité ci occasion bi di jaale waa dëkk bi, jiital ci imam, jiital ci chef de village, waaye jiital ci kilifa yi. Ki fi wàññeeku yàlla na yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu nag li président ni ah xumbu xumbaay yi du ma ko def, du ma ko def na ma ko defee Kër Mbaye Guèye, waaye fii damay ñëw ànd ak ñoom, bokk ak ñoom tiis bi, yëkkati li nga xamee ni moom laa leen andiloon, di leen ko jàppale ci seen terrain de football bi nga xamee ni ñoom am nañ projet def ko mur de clôture. Ma yëkkati li ma leen di jàppale rek jox leen ko. Ci loolu lañ taxaw ak ndaw ñi, ñoom la ñuy jox kaddu yi. Ki nga xam ne moo koy yëkkati mooy seen njiit, muy seen président, dina wax. Bu waxee ba pare nag ñu jox ki nga xam ne mooy Ndiaga Dieng, moom mooy yëkkati kaddu président Abdou Gningue. Bu ko defee ñu yëkkati jataay bi. Noonu la protocole bi tëddee. Di jaajëfal yéen ñi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ànd ak Thiénaba TV, di leen jaajëfal bu baax. Président, da ngay firndeel ni ciment bi ñëw na fii ñu taxaw. Ciment bi ñu leen di dimbaloo, wax ñaata ñaata tonne la, macha Allah, ak impression yi nga am ginnaaw bi ngay jotee loolu. Bu paree ñu dem ci Ndiaga Dieng mu yëkkati kàddu président.
Incha Allah. Tout d'abord dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal waa Diayane gépp aussi, surtout les jeunes, Di nuyu le président Abdou Gningue ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal ñëpp, moo xam ñi bàyyeekoo Kër Mbaye Guèye, dal jàmm, mbaa leen ba si Njaañ Baal ak waa Thiénaba. Donc ñu ngi leen ziar bu baax, di leen jaajëfal, di leen masawu coono déjà ci yoon bu metti bi, ndax jamono nawet lañ nekk, te je pense que il y a quelques jours de cela ñu ngi doon xañ na ñaxtu ci lu jëm ci côté yoon yi. Kon loolu je pense ñu ngi leen masawu bu baax ci jafe-jafe yooyu noonu. Dañuy jaajëfal avant tout toutes les personnes en tout cas, wala tous les membres du mouvement And Defar Diayane. Bien vrai que ni dëkk bi yëpp a si bokk, mais nag comme ni ñu ko xamee rek, bërëb bi galas mënul ñàkk. Donc ñu ngi jaajëfal tous les membres du mouvement And Defar Diayane ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni ñoo ngi koy liggéey, parce que depuis 2016 ba léegi ñu ngi ànd lépp lu nga xamante ni soxal na dëkk bi ci côté développement, ñu ngi dajale suñu jëm ak suñu daqaar pour jéem ko daj def. Bien vrai que nag daan dajul suuf. Donc ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di leen soññiwaat encore une fois de plus ñu gën a jàppaat bu baax a baax a baax. Di nuyu le président Abdou Gningue, comme j'ai l'habitude de l'appeler, pas Abdou laa koy wooyee, ndax suñu xamante jiitu na yaakaar naa ñëw Jaayanam, ndax cabinet am def naa fa 5 mois di fa def stage ginnaaw ma faree jàng aw ma xam-xam. Donc dalal na ma 5 weer yu nga xamante ni ñoo bokk chaque jour ñooy yendoondoo. Donc maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfalaat ci loolu. Donc du ma taay di ko wax ndax nag damaa iñaanul vraiment. Geste bi nga xamante ni def na ko tey muy remise u 3 tonnes de ciment, man maa ko réceptionné. Yaakaar naa trésorier mi ngi ne du ma bàyyi ma fenn, moom moo ko téye. Muy geste bu nga xamante ni aussi dañ koy saluer bu baax a baax a baax, parce que bu ko neexoon mën na ko bañ fekk. Man mi personnellement, donte ni xam naa ko, woowu ma ko informé ko, donc daf koy dégg xam ne mu nekk rumeur, mu jàpp ni commune bi la dëkk, war na mën a yëkkati dërëm wala daxaaram def ko ci, mu yëkkati ko def ko ci. Kon loolu ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokku mën-mën bi, donc yokku wér bi. Ñun nag comme ni ñu koy waxee chaque jour, ay Diayanois lañ, waaye yaakaar naa ku ñu lebal ker ñu fay la guddi. Ñun baadoolo wuñu, ay nit yu intègre lañ, ay nit yu nga xamante ni yu am fula lañu, am jom aussi. Kon geste boobu ñëpp reconnaître nañ ko, rafetlu nañ ko, et puis ñëpp yëg nañ ko. Donc ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Bien vrai que ni ñun loolu lañ gën a xam, ñun jëf lañ gën a xam que diggee. Donc jëf lañ gën a xam que diggee, te Yàlla dogal na jëf nga. Ñun la ci jaajëfal, di la wax nag ni ah sañ naa la ko wax nag, des na, waaye yeneen yi moom mi ngi fi. Waaw, noo ci gën a mën a jàppee daal, ñun lépp lu nga xamante ni di développé dëkk bi rek ñoo ngi. Waaw, te suñu doole nag xañ na na mu war a toll tolluwu ne. Kon képp nga xamante ni ñëw nga pour ànd ak ñu ci liggéey bi aussi, duñ def lu rafetlu ko, ànd ak yow, dalal la tamit. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni moom mooy kàddu yi, di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Le vice président mu ngi nit nekk toog, le trésorier moo ngi nale, le secrétaire général il est absent, ak tous les membres du bureau. Ñun ñëpp waxtaan nañ ci ba diggu ci kay kàddu que ni di nga dikk. Kon ñu ngi lay wax dalal ak jàmm. Donc pour le moment terrain bi, je pense que doon nañ bëgg a def pose première pierre bi il y a un mois de cela, mais pour l'instant dañu waxtaan ci bureau bi, ci suñu biir, que dañ koy mettre en stand-by pour régler quelques problèmes. Mais incha Allah rabi, sous peu, peut-être dans un mois wala 45 jours, un mois et demi, danañ teg pose première pierre bi. Bu ñu réglé détail ba pare, incha Allah rabi, danañ ci jublu, waaw, pour terrain bi, parce que déjà bépp jeune bu nga xamante ni nekk nga fi ak ñi nga xam ne sax dëkkuñu fi, parce que am na nit bu nga xamante ni mooy le président des regroupements du chauffeur de Thiès, maa ngi koy saluer au passage, jox nañu un enveloppe de 50 000 francs te dëkkul Jaayaan, dafa dégg rek rumeur bi, mu yëkkati xaalisam def ci. Ak ñeen ak ñeen ñu nga xamante ni Dakar lañ dëkk, dañ gis seen ay xaritu Jaayaan statut ko, ñu yëkkati seen xaalis def ci. Képp ku dëkk Jaayaan aussi, li nga xamante ni moom nga am ci sa poche muy sa doole nga mën ko yëkkati nga ko def ko ci. Ñu réunir somme yooyu yëpp dajale ko rien que pour la construction du mur du terrain de Diayane. Donc loolu moom incha Allah rabi suupa dinañ invité presse bi incha Allah li ñu xaar. Voilà bu waaw léegi moom je pense que ni tey xale bi sax boo ko woon tey mën na la ci waxal lu nga xamante ni kenn du ko dindi, ndax nag wax naa ko l'autre fois ci point de presse bi nga xamante ni amaloon nañ ko fi. D'ailleurs ñu invité woon ci télévision yi ëpp influence ci dëkk bi, muy problème mu yoon bi nga xam ne 98 fi Bill Clinton di ñëw dal jàmm lañ ko fi defoon, mu nekkoon benn piste latérite, mais 98 ba 2021 amul lenn lu nga xamante ni yokkaat na ci ba yoon bi fi mu ne nii maanaam yàqute gi nga xamante ni nekk dafa jéggi na dayoo. Tey fu ne ngay wëndeel boo bëggee dem Thiès, te Thiès ku ne xam ne ni soriwul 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 Jaayaan, mais tey boo fa dem day mel ni Dakar nga jëm. Waaw, ndax ay problème yoo xam te yaa koy jànkoonte. Kon problème yoon bi mën naa la tey mooy problème numéro 1 tey ci Jaayaan ak tundu Jaayaan, parce que Jaayaan du Jaayaan dong, ab gox la bu nga xamante ni daal jàmm ngi ci, Kelle ngi ci, Mbaaleen, Ngembe, kër Amadou, kër Modio Fall, kër Jaaja, ñooñu ñëpp ci zone nord lañ bokk, dañuy emprunté piste bi. Kon xam nga ni jaaduwul fi ñu toll tey ci jamono ñu am yoon bu nga xamante ni boo fa bëggee dem da ngay rencontrer tous les problèmes du monde, jaaduwul. Ginnaaw yoon bi aussi le problème sanitaire, wax naa ko fii l'autre fois, fi ñu taxaw laa ko waxee, c'est un droit constitutionnel la santé. Nit ku ci nekk ak foo mën di yeewoo am nga droit, xam nga, feebar mën a faju dans les règles de l'art. Kooku ñun ñëpp ñu am droit boobu, mais malheureusement Jaayaan yi ak ñi wër Jaayaan loolu defal ci ñun. Ba 2021 bi ñuy waxee yow présentement, Problème yi lu jeex la ñu am ci côté sanitaire. Et je pense que ni loolu nekk na gàcce, nekk na xas bu nga xamante ni mën naa di lu ñu war a éviter la, parce que lu jaadu la ñu war a am hôpital bu nga xamante ni tey bu ñu soxlaa faju danañ ci mën dugg faju normalement, bu soxlaa évacuation bu nga xamante ni xëy na personnel médical bi mënuñu ci accéder wu ñu mën a dem Thiès bokk. Mais tey boo demee poste de santé bi da ngay sax rus, ndax na mu mel jéggi na dayoo, te la fa nekk aussi ñu ñoo ko fa def en tant que mouvement, ñoo réfectionné poste de santé ba, ñoo dajale suñuy déew, suñuy daqaar, karole waat ko, defaraat plafond yi, lali ñu defar ko, jënd ay ventilo def. Kon xam nga ni kon dara nekk foon. Waaw, ñoo fa def la fa nekk. Ambulance bi am na ambulance bu ñu abal, mais la Yàlla xam doy na, moo ko sept place ñoo yem. Waaw, moo ko sept place ñoo yem. Donc tey soo ci duggee tey, je pense que ni bala ngay àgg Thiès wala Dakar mën nga sax yokk sa feebar. Kon loolu du ambulance. Kon li ñu soxla mooy ambulance bu nga xamante ni dana nekk un ambulance médicalisée, soo feebaree nga mën ci dugg tranquillement sans problème, ñu évacuer la, nga dem faj bi. Loolu je pense que ni Diayane ni mu toll, population Diayane nekkul lu nga xamante ni dañ koy laaj ñu naan waruñu wa laaj lii, lu raisonnable rek lañ fi laaj kese. Te nag ay sénégalais lañu, du ñuy malien, du ñuy gambien. Kon lu jaadu la ñu laaj, ñu ci demandé ñi nga xamante ni mën nañu fee jàppale. Pa Abdou mi ngi ni tey, xëy na loo xam jot na fuñ sol suñu loxo àggul. Loolu soo ci mënee jéggi jéego aussi dina la ci xëy bu baax a baax a baax, dina la ci jaajëfal. Duñ ci wax yooyu yëpp. Marché moom yaakaar nañu ñëpp gis nañ ko, mi ngi nii. Waaw, man biñ koy defar maa ngi fi woon, mais dama xawoon sax rus. Mi ngi nii ci ginnaaw, ay zinc lañ def ak ay bant samp ko. Suñu maam yi fi la ñuy jaayee, te xam ne lii moom jéggi na dayoo, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Waaw, école yi 96 lañ koy tabax, muy coopération bilatérale entre le Sénégal et le Japon, je crois. Muy 96 ba léegi lañ fi def. Man ci école bi laa génnee, fa laa defee CI ba CM2. En 2003 laa am entrée en sixième Thiès. Mais la fi nekkoon ba léegi moo fa nekk. Tey mur de clôture amu fa, amu fa. Tey bu fi xar yi dee génn wala xar yi, nag yi di jaar nii, élèves yi nekk ci cour bi mën nañ leen, xam nga, attaqué wala boog ñu agressé leen. Nawet bi nga xam ne duggalante ak année scolaire bi, reptile dañuy traîner lu leen neexee. Man am sama rakk bu nga xam te nii da doon def récemment CP, seen professeur daf leen doon exiger à ce que ñu teel a jàng. 7 heures la doon jóg, 7 heures du matin, kër gi moo fa doon njëkk a yow daanaka. Bu lëndëm lay dem, lëndëm nga dem ci école bu nga xam te amul mur de clôture, ci àll bi la ubbeekoo. Loolu xam nga ne amul sécurité. Te jooy nañ ci, wax nañ ci, dig nañ ci, mais jusqu'à présent gis ñu dara. Léegi nag li nga xamante ni moom lañ jël nag en charge, mouvement bi jël ko, ma nekk ca njiit la, mooy xaar duñ kenn ci lenn. Lu mu ci mën di doon, moo xam projet wu 1 milliard la, danañ ko jëmal, def ko ay idée, concrétiser ko, tàmbali nag nekk ca. Luñ ci am tamit ñu xam foofu la suñu doole yam. Kuñ ci mën a jàppale nga ñëw jàppale nañ ci ba fu suñu doole yam ñu xam ne fii la suñu doole yam. Mais toogatuñ di xaar kenn, parce que nag lay di kese naxu di béy. Te diggee ba nga doonee tout tànk ba léegi ñu lay dig, ba nga doon magum jëmm mat a takk soxna wala nga am doom, je pense que ni buñ ko nee di la dig nga di ko gëm, je pense que ni amatul fu la wala boog nekkatul la nga doon. Te Diayanois pur sang lañ. Waaw, kon loolu mooy li nga xam te ni moo fi nekk di ay jafe-jafe ak yeneen yenn yoo xam te ni mënuñu ko wax. Waaw, ñu ngi leen jaajëf bu baax, di nuyuwaat encore une fois.
Jërëjëf, jërëjëf président. Yaakaar naa ni kàddu yu am solo la génne. Waaw, bu ko defee rek comme waaw, bu ko defee ñu ngi jaajëfal ki nga xam ni mooy président ànd defar Diayane. Ñoom ay ndaw lañ yoo xam ne xaaruñu kenn ci lenn, comme ni ñu ko waxee. Ñoom déjà ñu ngi dajale seen i déem ak seen i daxaar di ut seen bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi wala ñu nekk ci gox bi, yu leen mën a jàppale ci lu mën di nekk, ci wàllu santé, ci wàllu njàng mi, ci wàllu marché bi, ci wàllu infrastructure bu mu mën a nekk ci dëkk bi. Ñoom ñu dugal seen loxo rek, ñu jàppale leen ci Diayane jëm kanam. Loolu moom la wax. Ci loolu nag, macha Allah, dégg ngeen ko. Xam naa dinaa profité ci occasion bi invité ko au nom de Thiénaba TV ci benn plateau boo xam ni plateau politique lay nekk, ñu jàkkaarloo rek mu gën a dévoiler li nga xam ne ay soxlaam la ak ay projet am yi nga xam ne am nañ ko ñoom waa ànd defar Diayane. Mu nekk projet boo xam ne projet bu am solo la, ñu partagé ko ak askan wi jàkkaarloo ak ñun. Ndiaga Dieng la ñuy jox kàddu gi, bu ko defee moom mooy tontul monsieur le maire Abdou Gningue. May wax rek ni ànd nag délégation bu am solo fii mu ñëw Diayane. Ndiaga xam naa dina ci dugg, waaye ànd naag madame le maire, mu ngi toog ci wetam. Macha Allah, wax naa ko léegi kër Mbaye Guèye, ma ni bariwul lu muy génn di ànd ak soxnaam, waaye tey ñëw bi mu ñëw kër Mbaye Guèye ak ñëw bi mu ñëw Diayane fonk na ko, moo tax mu ànd ak moom pour bëgg koo won rek liggéey bu am solo bi nga xam ni moom lay def ci biir gox bi. Kon ñu jox ki nga xam ni moom mooy Ndiaga Dieng mu yëkkati kàddu.
Merci Ndiame, jërëjëf. Asalaamaaleykum waa Diayane, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu dalal bi ngeen ñu dalal, di wax nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax loolu lañ fi fekk tey. Boo jàngatee ci kanam yi, ñun ñi fi taxaw ñëpp, tristesse bi ngay gis dina wane ni am na lu fi xew, ndax soxlaawuñ ko woon nii, bëggewuñu ko woon nii.
Ndax dañ fay ñëwoon tey pour waxtaan ak yéen, sottante ay xalaat, andil leen lii président jox leen, andil leen ko. Waaye ñu ñëw yama fi ak dëj mu am fi. Kon moo tax tristesse bi mel nii. Sunu ngor mayunu chaise yi ngeen nu tegal sax nu toog ci. Dañu ni bu kenn toog ci chaise, ñun nañu taxaw wax lu ñuy wax bu gàtt, ñu jóge fi dem. Ndaxte ki nga xamante ni moo génn àdduna, nu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, Yàlla na Yàlla xare ko aljana, Yàlla na fi dee gëj. Loolu la ko président di ñaanal ak délégation bi. Ñun ñëpp loolu lañ koy ñaanal. Bi ñu accès yëg ko, on est très frappé vraiment ci li nga xamante ni moo xew, parce que bëggoon nañu échanger ak yéen ci lu bëree bëree bëri bëri, waaye mënatuñ ko woon. Dañu ni nañu àgg ci kër responsable bi nga xamante ni moom lañ fi am, nu àgg ca moom, waxtaan ak moom, wax ko ni ko lii nag lu fi fekk lu nu bett la. Konte yow sax danoo bëgg nga toog may nu, bul dem fële, ndax bëgg noo ñëw ci dëkk bi tilimal la, bàyyi la fi demaat sa yoon. Te boo fa ñëwee di am looy wax, day mel ni yëgoo dëj bi, te dëj bi ci seen kaw la dal. Kon te mayuñu la nga ñëw fa, yow bàyyi nanu dem ca penc ma def remise symbolique bi rek. Président def ko ci li mu leen andil ASC bi ci 3 tonnes yooyu mu leen andil, ñu sollicité woon ko mu andil leen ko. Président wax na ko, yamul foofu, moom du yam foofu, bëggul te la yam foofu. Am na loo xam ne waxtaanee na ko ak ñun, lépp lu nga xamante ni mooy seen projet, mooy seen bëgg-bëgg, fas yéene na te taxaw gunge leen ci. Yamalewu ko fii de. Leneen li nga xamante ni itam doon ngeen ko jàmbat, dégg na ko, seetaan na ko, gis na ko. Kem kàttanam waxtaan nañ ci ba nga xamante ni dina ci def kem kàttanam, parce que nit nag bu mënul ci poosam itam, làmmiñam waratu la noppi, xalimaam waratu la noppi. Fi mu ne fépp fu mu war a mën a bind ci xalimaam pour laaj li nga xamante ni moom la jaayaan soxla pour ñu defal ko ko, muy ci hôpital bi, muy ci yoon wi, te subir nañ ci ay conséquences yu bari ñun ci yoon wi bi ñuy ñëw. Teggi nañu ba bëgg a dee, ndox yi taana, kenn amul foo jaar. Guddi gi sax xalaat nañu ni bu ñu dee dem dinañu am problème, problème mu réer dina am. Am na oto yoo xamante ni sax àndoon nañu ak ñun, dañoo mujj wàññeeku parce que mënuñoo xuus ci ndox mi. Kon te yoon woowu moom farata la boo nga xamante ni daf fee war a am. Li ñuy yëngu muy wàllu politique, kilifa yi dégg nañu seen ñaxtu bi ca kaw. Kon te yomb naa bind ci ku mu ñor. Luye partenariat lu yomb la. Aw askan ñaanal leen lu yomb la. Ñaanal kenn rek pour ñu jox la nga def ci sa poche mooy li jafe. Waaye may leen mbooloo mii, may leen dëkk bii, may leen dëkk yii, may leen commune bii, loolu yomb na. Ku mu të leneen lépp loo defati du sotti. Kon warul të. Man nag yaakaar naa ni làmmiñam barkeel na, xalimaam ñaw na. Bu ngeen jàppante ak moom, li ngeen bëgg yëpp incha Allahu di ngeen ko am, parce que nit la ko nga xamante ni vraiment lii rek moo ko ñor. 7 at a ngi bi mu génnee ci commune bi ak léegi, dañu woon day toog, waaye yoon jàppante na ak doomu aadama yi ak nit ñi ak militants yi, ñu sollicité waat ko son retour ba nga xamante ni mënu leen fay bàyyi. Moo tax lépp lu mu yëkkati joxe ko rek, na ngeen xam ni defu ko ci budget, mais mi ngi ko defee ci poche ak boppam, ca la ko defee. Te noonu la koy defee ci beneen dëkk, di ko defee ci beneen dëkk, di ko defee ci beneen dëkk. Mu mel ni bu yoroon seen yëf, lu ngeen moomal seen bopp, dina leen ko jox. Nit nag day am fulla ak fayda. Fulla ak fayda paasewul li ma moomal sama bopp, bu ma ko Ndiame Gueye mii ameelee te amul maandu jox ma ko, ma am fullay foqar ñi ko. Nanu foqar ñi li nu moom, li nu moom nañ ko jëli. Daraa ngi fi. Comme politique taxunoo jóg te tristesse bi am na ci kanam yi ndax dëj bi, nan ko yemale fii. Président sant na leen, gërëm na leen, nee na fu ngeen toll tàllal leen ko loxo, lépp lu ngeen bëgg taxaw na pour jàppale leen ca ba loola sotti, ngeen ànd ko ak moom. Lii daal la président waxoon ni alors nañ leen ko wax. Vraiment di leen remercier, remercier ASC, di delluwaat di ñaanal ki nga xamante ni moo génn àdduna daal, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, tàbbal ko àjjana fi barakati Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaga Dieng, jërëjëf le président Abdou Gningue, jërëjëf mouvement Ànd Defar Diayane, waaye jërëjëf la presse bi nga xamee ni ñoom ñoo fi nekk di relayer mbir mi. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen en direct fii ci Diayane, joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko. Moussa Wade, Saawaan Baawaan ci commune du Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.